Ñoom Clarisse Diatta daal, xam nga, maa ngi nuyu ñëpp, DJ gërëm DJ, yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm quoi.
Waaw, bala ngaa nuyu waa kii Mame Wallo, dégg nga li mu wax ne doom ji na nga dem nuyu ji nu mu tudd sa ñoom tonton Pape Cheikh Diallo, sa ñoom tonton Zal Mbaye ña nga fa ak ñoom tout. Nee na sax doom ji doon na ko woo ci live bi ne ko ki nga xamante ne moom moo di Pape Cheikh Diallo moo koy jox ndogu foofu yi nga xamante ne moom moo di ca prison bi.
Mooy jox doom ji ndogu.
Doomam ji sëñ Fallou.
Waaw, mais xam nga tamit loolu dara, xam nga waxi Maam Waalo moom day ambiance rek.
Doom ji woo na ko.
Non, ma ne day ambiance rek, parce que tey xam nga sëñ Fallou ñëwul ne la maay jox Pape Cheikh ndogu, Pape Cheikh moo may jox ndogu. Comme nañ ko jàppee benn kii naka ambianceur rek, xam nga, parce que tamit toog xam ni actualité bi ci boor bii la rek nga waxee foofu noonu la, day neexal rek jaay jaayam. Xam nga waxi jaay moom bu la neexee nga wax ko, nit yi tamit nañ jàpp ni day ambiance rek, parce que ni muy def ak doom ji noonu waxam lu dëgg, parce que natt moo ñëw ci ay doomam ñooñu nekk prison ba pare chaque jour di wax seen waxu doomam yi nekk prison. Su ma sañoon nii dañuy bàyyi wax jooju, parce que ñooñu nattu la ci âge bi ñu am ñu dem nekk foofu. Xëy na bu ñu nekkul woon foofu leneen a leen di dal, parce que bëri souvent léeg-léeg nit nekk prison, fekk na bu fa nekkul woon bàmmeel lay nekk. Léegi nag foofu mu nekk te Yàlla rek a xam ndax yow doo ko fa bàyyi ak yenn waxtaan yi bañ koo indi débat wu kooku ci pénc mi. Parce que léeg-léeg nit dugg ko xam ni fukki nit rek a kay wax, fukki nit rek ñoo koy xam. Nit nekk ci internet fexe ba xam ni àdduna yëpp fa àdduna yëpp fexe ba àdduna yëpp xamal ko ni ma nga prison. Rafetul, day ambiance rek. Yooyu ay wax la nii rek. Ay ñoom Pape Cheikh Diallo joxe joxe lekk ak joxe naan, ñooñu moom duñ joxe lekk, duñ joxe naan. Waaw, dañ leen koy jox. Parce que bu fekkente ne dañoo toog ni dañuy wër ku ñuy partager feebar, xam nga fii wëruñu góor jigéen. Feebar bi la ñuy topp, la ñuy wër nii, wëruñu góor jigéen de. Nan ko xam nag. Léegi nag bu fekkee feebar boobu la ñuy wër ba tax kenn ku si nekk ñu occupé foofu bañ jox leen néeg, parce que góor jigéen ñi dañoo lëjal réew mi, lëjal ñu ñun. Parce que tey bu fekkoon ni du affaire góor jigéen, gis nga budget Sénégal si kaso góor rek la yam ak kaso jigéen, mais kaso góor jigéen tabaxaale wuñ ko. Du dëgg. Bu ñu demee ba ñooñu ñu leen ci kaj-kajal, bu ñu demee ba di leen ci kaj-kajal.
Ndax prisonniers yi am na ci ñoo xam ne nangu ñoo bokk ak ñoom.
Waaw, mais tey place bi ñu occupé moo rëy. Gisoo ministre bi sax day tëdd ba guddi di leen xalaat. Parce que actuellement nii xoola diñ leen di jox lekk, di leen jox naan ci suñu xaalis, ñun ñi nga xam ne ñoom li ñuy def neexuñu neexuñu. Parce que mënumaa comprendre, dama koy wax chaque jour, sa yaay wër nga judd, sa yaay wër si koñ bépp ne am naa doom bu góor, nga màgg ne sama yaay daa juumoon, jigéen laa mën da nekk. Lu dëgg. Nañ seetaan mbir yi, bàyyi ñooñu seeni wax waay.
Mën ngaa tàggatuwaale.
Waaw, non, yal na leen Yàlla defal jàmm. Góor jigéen yooyu tamit yal na Yàlla soppi leen ñu nekk ay góor, parce que jigéen ñi ñun ñoo fi nekkoon naan tubaab yi dama am jël boo xam ne dama koo nopp, papaam dem may ko benn tubaab quoi. Ndekete tubaab yi dañ koo dégg. Tubaab yi bi ñu demee bi ñu ñëwee takkatuñ suñ jigéen ñi ne góor ñi la ñuy takk, góor ñi doon kaas.
Tubaab yi góor yi.
Déedéet, xam nga ñun dañ fee nekkoon di kaas.
Waaw.
Naan léeg-léeg nga bëgg nit ku ñuul, papaam xañ la ko may ko tubaab bi ndax xaalis.
Waaw.
Ndekete tubaab bi dafa am ko tekkil ci olof, ci français, mu dégg ko, mu ne comme góor ñaa ngay kaas. Bi ñu dellusee li nga doon jiiñ jigéen bi ne xaalis a tax mu topp tubaab bi, léegi di tubaab bi dañoo ñëw di takk góor ñi, góor ñi doon kaas ñoom la ñuy takk nii.
Man
Du dégg. Non, góor ñi nañ góorgóorlu quoi, parce que tey góor ñi ñuñ téye fële yëpp pour affaire góor jigéen, vraiment mënoon na ñoo delloo suñuy bagage daal, vraiment comme bagage yi mënoo ko utiliser.
Ok Amina, nga ñëw ci kaaw Maam Waalo bi.
Maam Waalo mi ngi noonu.
Tàggatoo waa.
Gis nañ man dama foogoon ni sax ambiance la bi ma ko njëkkee dégg, mais gis nañ ni Maam Waalo mi ngi naan ci direct la doon def. Doon live direct. Sëñ Fall woo ko ni ko yaay Pape, sama tonton Pape Cheikh Diallo moo may jox ndogu ci prison bi. Li Jimbori wax nag xaw naa am, man xawoon naa am xalaat boobu, ma ni naka la détenu mënee jox moroomu déteneem ndogu, logiqueul. En plus heure bi Maam Waalo doon live, heure boobu noonu prisonniers yi duñ ci woote. Prisonniers yi 8 heures la ñuy commencé woote ba 17 heures.
Ndax 18 heures dañuy fa.
17 heures la seen heure woote yem. Kon donc te Mame Wallo bi muy live presque 19 heures moyen na. Kon man ma yaakaar ne rek li Jimbori wax mise en scène la, mais ak lu ci mënti am mooy neex na, wane na ni rek. Bon, loolu bu ko Pape Cheikh déggee dina ko soulager fa mu nekk. Waaye itam benn affaire tamit dañ ko ci dolli waale. Ña nekk foofu sutura lañ gën a soxla.
Effectivement.
Comme ni ko Jimbori waxee, sutura doom dañ koy suturaal. Maam Waalo suñu nit la, suñu lépp la, wax dëgg Yàlla. Xam naa ni ñu ngi koy xaar fii, à très bientôt sax dina ñëw. Waaye itam na bàyyi Modou Ndiaye kii ñu ñaanal leen fa ñu Ak sëñ Fallou ñu génn fa ñu nekk nu mu gën a gaawee ñëw taxawu ko.
Sëñ Fallou.
Ndax soxla na leen.
Mais ay ñaan lañ gën a soxla.
Ay ñaan lañ gën a soxla. Comédie la woon rek. Man gëm naa ne Waalo ku neex la rek toog di wax moom. Ku neex la rek toog di wax, mais sénégalais yi dañ ko interpréter, interprétation yi moo ma xawoon déranger. Parce que comme li ci jàngat bi ci Jimbori am, ñu ci bëri moom lañ ci am. Soit maam ñi naan Maam Waalo mi ngi woo weer doomam, ñi naan Pape Cheikh Diallo kon li mu nekkee safu ko. Xam nga day indiwaat beneen tournure boo xamante ni si xaaruñu loolu. Kon donc Waalo xaw ma lu mu ci jublu woon, waaye daal coow li ëpp mujjee na ko ëpp doole sama mag ñi.
Ok, après nga tàggatoo waale.
Mi ngi noonu def ko tàggoo bu dul tàggoo, di kontaan bu baax a baax. Yaakaar naa ni ñu leen indiloon tey neex na leen. Kontaan ci DJ Momo, kontaan ci Jimbori, di kontaan ci Awa yaay bu baax a baax, sama yaay booy Awa Sow, di la wax ne la jaar na yoon. Ñu ngi kontaan, di kontaan ci Ali Rasoul, waaye itam di kontaan ci internet yu ñu doon bàyyi xel yépp, ku ci mel ni maman Awa Mbuub mi ngi koy gis, Nabu maam Nabu Diop borom Saint-Louis, kontaane nañ leen bu baax a baax a baax. Ñoom maman Aïda Mbuub, Khadiña Thioune, ñoom ba Sëriñ Babacar bu Matam, yéen a ngi wax ñun rek ngeen topp, mais yéen it ñun rek lañ, yéen rek la ñuy topp. Abonné leen, ngeen partagé tey like MMD Média, te incha Allah di leen wax ni leen ni am na yeneen programme yoo xamante ni si ñi ngi ñëw.
Incha Allah rabbi. Ok.
Kontaan naa leen bu baax a baax, kontaan ci Cheikh Anta bi nekkoon ci régie bi.
Ci régie bi. Ali, Maam Waalo ku neex la daal toog di wax.
Maam Waalo yaay ma abi sama xarit bi.
Waaw.
Maa ngi koy jaaj non loolu aw man.
Doudou Fallou, fàttewuma la, borom Belgique, kontaane nañ la bu baax a baax a baax a baax.
Loolu c'est pas méchant quoi, comme Maam Waalo lu mu wax. Maam Waalo daf ñuy fàttali rek ni doom mi ngi sa kaso ba léegi.
Ndeysaan, day bañ ñu fàtte ko.
Waaw, daf ñu koy fàttali rek te gis nañu ko moom tamit wax ak doom ji ma abi. Yàlla na la Yàlla defal jàmm daal.
Amiin, amiin.
Xam nga ñu continuer di am papa jox kii ndogo jox ko yooyu man xam nga rek peut-être que daf koo def doom ji tamit woote wax ko rek.
Ndax mag naan ko Sa demal seeti sa nijaay yi. Ña ngi
Waaw, day ambiance. Loolu dafa neex. Bi mu ko yow bi nga ko déggee da nga ree. Man bi ma ko déggee Keneen reetaan yooyu man kiiw ma ko quoi.
Ñëpp a ree.
Maam Waalo moom na am jàmm fu mu nekk rek.
Ok, bàyyi ci loolan ngay tàggatoo.
Waaw, amatuñu mbégte ak contentement bu baax a baax a baax tey comme sama grand Jumboor yi gëjoon nañu gisee awo yow aussi tamit jaajëfal di jéem moom ak
Merci.
Ami Collé, Amina.
Ami Collé bu baax a baax a baax di am mbégte ak contentement, jaajëfal tamit borom Gaawaan moom mi nekkoon ci ginnaaw ndax affaire yi xam nga mun nañu toog di wax mais bu naay see rek ci moom la.
Cheikh
Mama Awa Mbuub maa ngi koy jaajëfal moom itamit bu baax, mbokkum yaay Ami Ndiaye.
Ndiaye borom
ah maa ngi Yaay.
Colorado, Aminata Thiam may jàmme.
Gaynde kala Colorado bi, ah mama Ami Ndiaye maa ngi koy nuyu, yaay Moussa. Maa ngi koy kontaanee moom tamit bu baax a baax, di nuyu bébé ci law tey bi may ñëw gisante moom ak moom. Di jaajëfal tamit ñi nga xam ñu ngi ñu doon bàyyee xel jamono ji, di am mbégte ak contentement, di leen jox dig daje ba beneen yoon.
Ok, DJ Momo.
Waaw.
Maam Waalo.
Maam Waalo, waaw, Maam Waalo de li ma wax ñeneen ñi rek laa koy wax mooy dafa mel ni affaire góor jigéen yeeg genre affaire prison yi, gars yi dañ ciy politique quoi, di ñenn ñi di wut aussi audience ak promouvoir seen bopp. Man loolu laa gëm, loolu laa gis bokk mooy di fàttalee ko ne comme ni ko kii waxee, doomam mu ngi ci biir kaso bi, mais jarul nga koy ndamoo ne diw mooy jox diw ndogu, parce que ak ni cas bi demee aussi, bu ñu ci tuddee nit ba jàpp ko ci ne dëgg la, après sa doom di ko fréquenté tamit ci biir prison bi, dafa mel ni après yeneen détail ngay di waat ci xelu sénégalais quoi. Man dama jàpp ne daal gars yi dañuy wut audience quoi, man noonu laa ko gisee, surtout influenceurs yi. Nekk yaa ngi tudd soit nekk tamit bu génnee dañ mu mere la. Parce que am ñoo xamante ne ñu ngi wax loo xam ne gëmuñu ko.
Waalo moomin la.
Am ñoo xam ne ñu ngi wax loo xam ne ci cas bi Maanaam bari na ñoo xam ne ñu ngi wax ci cas bi gëmuñ ci dara, parce que dañuy bañ waaj bu génnee du la mere, wala mu ne waxoon nga sama ginnaaw nangam, wala ëllëg yow leneen dal la ñu wax ci yow.
ko dara.
Souvent gars yi dañuy calculer lépp, Sénégal àdduna lépp politique la. Gars yi dañoo ne di calculer nii fi mu toll nii ay pion la ñuy teg.
Maam Waalo.
Waaye seen bopp.
Mais Samour tapoter et
Mais Samour.
Merci beaucoup Ali, jërëjëf yow aussi ak Amina ci dalal bi, kontaan nañu bu baax.
Kontaan.
Ah Awa Sow, kenn du yow, jërëjëfati. Soo pour la maag yow ca dental ba fii. Lu yàgg dëgg la. Bu baax ku ma yéene aussi, macha Allah. Maa ngi nuyu aussi tamit sa beneen concert bi muy Sista Biya Rasoul.
Biya waay.
Aussi waaw, Biya ñu ngi koy kontaane, mu ngi ñuy seetaan ci live bi. Alors grand Jimbor aussi, ñu yàgg dajeek moom si ay événement, ay plateau aussi, mu nekkoon fierté si ñun ñu toog ak moom si plateau, vraiment di ko jaajëfal bu baax. Bokk na tamit ñi gën a innové li nga xamante ne moom mooy genre plateau yu mel ni quoi, loolu moom dañ ko koy nangul. Alors di jaajëfal aussi tamit les amis di jëm moom nga xam ne jàppoon nañ ci sama ndog bi boobu ba léegi, aw moon chance gërëm leen, mooy dimanche bi passé. Waaye tamit dafa am lu bees lu si juddu, mooy Momo Family dafa am. Les amis di jëm moom amoon, mais léegi dafa am Momo Family après ndog bi, te loolu lépp ay nit la yoo xamante ne créé na groupe, xam nga, di waxtaan, di kaf, di ree, juste pour affaire di jëm Momo quoi. Maa ngi leen di gërëm.
Ngaa di nga indi suñu ndog.
Waaw, incha Allah tey maa ngi leen di jox ndogu tey, incha Allah tey maa ngi leen di jox ndogu.
Nee na moo lay jox.
Waaw, maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant aussi, di gërëm tamit ñi nga xamante ne macha Allah ñoo. Waaw, Babacar VIP, Babs VIP mu ngi ca Kër Massar. Babacar, waa plateau bi neen nga ñawal leen li ma ñawal dafa xeere.
Waaw.
Xam nga lii dafa wow, ah Amina.
Waaw, rafet na.
Ah, gars yi bëgg nañ.
Non, macha Allah. Macha Allah.
Xam nga léegi moom dañoo war di consommer local. Man j'aime consommer local parce que plateau yi ma toog yu bari damay sol lu tëy ñaw quoi.
Mooy yoon sax.
Lu ma amee yére tubaab bu ma importé, du ma ko sol. La plupart bu ma ko jëtalee ci biir rek damay ñaf ci kawam.
Macha Allah. Waaw.
Tas yaakaar bi yére olof quoi. Parce que lii bu njëkkoon dañ ko doon importé, mais léegi gis nga suñu tailleur yaa ngi koy ñaw.
Consommé
Macha Allah.
Macha Allah. Alors di jaajëfal aussi tamit waa Zayi Khadija fii ci diwaanu Wakaam, ñoom ñu ngi seetaan. Waaye tamit maa ngi nuyu benn mouvement boo xam ne ay xale lañ, une femme une voile. Mu nekk xale yoo xamante ne dañoo bëgg a gën a promouvoir maanaam muuru beek yooyu quoi. Et puis ñu ngi leen di nuyu bu baax, ay xale lañ ñi ki ci président bi amul sax 30 ans.
Ndeysaan.
Waaw, te am nay góor, am nay jigéen aussi, ñu ngi Kër Massar. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax parce que loolu lu am solo la. Mooy dañoo bëgg maanaam nit ñi di muuru, pas ñuy forcer nit ñi nag ñuy nekk ibaadu, mais juste pour gars yi di mën a muur seen cër yi yooyu quoi.
Jigéen daa war a muuru.
Waaw, surtout koor gi sax nii, xam nga daa war a gën a, mais nag sa bëy tamit des fois da ciy baax, macha Allah. Mais tamit di nuyu aussi tamit bu baax a baax ñi nga xam ne aussi moom mooy waa ACMA, mooy association maanaam ci laa bokk. Dañuy def ay ndogu la 14 incha Allah ci foyer des jeunes ba. Dañuy mayee ndogu pare teg ay débat, borom xam-xam yi ñëw ñu waxtaanee ko, mooy autorité Kër Massar yëpp, comme ni ñu koy def chaque at, député yeeg genre yenn comme maire, comme ñu bëree bare ñëw toog plateau waxtaan. Xam nga ñu ngi leen di invité yéen aussi waa des médias, waa MD Média.
MD Média.
Aussi tamit assisté li nga xam mooy événement ba. Waaye tamit aussi Youssou tamit yu imo aussi dafay def ndogu social moom tam bu mag ca suuf pont Kër Massar, moom da koy may gratuite aussi, bu nekk comme social boo xamante ne defar na armeeru Kër Massar yi, te am na projet bëri bëgg na fa def Kër Massar juste pour mën a jàppale waa dëkk ba. Parce que Awa, ñun amuñu lu dul Kër Massar.
Kañ la? Kañ la?
Incha Allah le 16 lundi lay tombé, le 16. Ñu ngi ciy invité aussi tamit MD Média yëpp ñu ñëw tamit.
Incha Allah.
Waaw, parce que lu baax la te lu baax dañ koy wane.
Am na waa kër Sénégal tamit dañuy joxe.
Dañuy joxe ndox, waaw, incha Allah loolu aussi bés la bu am.